Googu nga génnee léegi ci image bi muy Serigne Moustapha, Yàlla guddal fanam te may ko wér, te liggéey yi mu yanu yëpp suñu borom woyofal ko ba mu yëggale ko ci jàmm. Di ko ñaanal njabootu Moustarchidine yëpp, di koo xam ne daanaka dafa maanaam li ñuy tuumaal xutbu saman, nga xam ne dañu naan day tiim àdduna comme ku tiim palaat, parce que daanaka Serigne Moustapha boo xoolee ay waxam amul lu ñuy wax actualité, waxu démbam ak waxu tayam daanaka benn la, parce que wax ji mu wax wóor na ma ne soo ko aree su xamoon dat bi, dat bu sori lay doon, waaye boo jëlee maanaam wax mi day mel ne tey suñ problème mu tey yi moom moo tax mu di ko wax. Di ko xam ne tamit dégg gi mu dégg Alxuraan tamit maanaam kawe na, parce que aaya boobu mu doon jàng asaabun min fawqikum boobu, ni mu ko firee da ngay romb aaya bis bu nekk, waaye ni mu ko firee daanaka doo sa xel du daj loolu mukk, waaye bu ko firee rek da ngay yëg ne ndekete Yàlla fii lay waxee. Loolu nag dafa nekk loo xam ne am njàng nii rek mayewu ko, waaye jaamu Yàlla ak leer ci biir xol moom mooy firi Alxuraan. Li mu doon wax léegi nag mooy kilifa boo xam ne da lay jiital ba noppi maanaam melut na mu war a mel. Loolu li tax mu nekk mbugal mooy Yàlla dafa def ci doomu aadama, gis nga bu ñu amoon ak mbootaay, kilifa goo gis rek maanaam ngëneel la tax ñu teg ko fa, ngëneel, parce que mbootaay dong wala ab natt suñ ko doon jiital dañuy xool ki ñu yaakaar ne moo tane ci ñun wala moo gën ci ñun, ñu jiital ko fa. Boo demoon ci garage ak sori sax doo fekk mukk ay nit yu dajaloo di wut njiit di tànn ki yées ci ñoom. Saa bu ñuy wut njiit rek dañuy xool ki nga xam ne jàpp nañ ne képp kii moo gën ci ñun suñ biir, ñu teg ko fa. Léegi nag ginnaaw nit ñi jàppee ne ba natt seen xel yi ba jàpp ne yow yaa gën ci seen biir, ñu jox la ba noppi yëg ne nag maanaam sa tuuti lu bon maanaam lu rëy lay doon ci mbon, parce que tànn nit ñi tax moo tax jiitu loo xamante ne daf laa jiite ba noppi melut na mu war a mel. Loolu moo tax mu nekk mbugal, ndax bu fekkoon ne ndax saa boo xëyee gis ku melut na mu war a mel, waaye ki nga xam ne yow dañ koo sekk ci biir sekk yi ba jàpp ne kii moom maanaam ni mu war a mel la mel, maanaam lu tuuti lu bon mooy lu rëy ci lu bon, parce que dafay mel ne nit ñi maanaam kenn ku nekk rek soo defee dara day gisaat moom ñàkk xalaatam ak.
Mu yàgg fi lool, waaw, te ànd ak wér, parce que wax dëgg fa Yàlla man bokk naa ci ñi nga xam ni sopp naa ko lool, parce que dama koy déglu, waaw, dama koy déglu, damay déglu tamit waajuram Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla na Yàlla doole ay leeram. Lu bari dama koy jàng ci ñoom. Li Cheikh Bara wax sànq ci wàllu dégg-dégg, parce que beneen saa yi ab ustaas wax aaya firi ko, beneen saa yi man damay jàpp ni man mi jàngul sax maa ko ëpp dégg-dégg ci aaya bi ma tari léegi ak ni mu ko firee, parce que beneen saa yi day am quoi, parce que dégg-dégg dafa am solo. Loolu leneen la, parce que nit ki day wax rek selon moom ni mu déggee, mais pareen saa yi li sunu borom di wax ne je parle en parabole, am na loo xamante ni bii boo amul benn tamit niveau bi pareen saa yi moo tax ñu bari di am ak tamit problème sax ak Ahmed Khalifa pareen saa yi ci dégg-déggin yi nga xamante ni bii peut-être gën na leen a yaatu dégg-dégg wala ëpp na leen connaissance ci yenn yu bari. Loolu bokk na ci li nga xamante ni day def li nga xam ne mooy borom xam-xam. Mais xam nga tànn moo nekk loo xamante ni bi doy waar, parce que ñun la plupart suñu njiit yi ñu tànn, defe naa ne war nañu xoolaat ni ñu leen di tànnee, parce que par yenn saa yi du ma tànn directement nit ki, mais damay tànn ci tànn son yi wala ma tànn ci tànn Cheikh Bara. Par yenn saa yi loolu day am quoi, maanaam son yi bu tànn na diw, man son yi bu laa xool moo ma doy ma tànn. Léegi li tax son yi bu tànn diw moom xaw ma ko, mais man daal moom laa tànn parce que tànn na diw ma tànn ci kii boobu, mais du ma xoolal sama bopp directement. Moo tax la plupart yi nga xamante ni ñoom la ñuy fal, parce que tamit loolu ba ci médias yi dañuy orienté nit ñi, parce que da ngay gis tey président yoo xamante ni tey Abdoulaye Wade am na ñu bari, mais dem nañ ba ci biir ñu ne ah kon ndekete, kon ndekete, kon ndekete, parce que ñi ñu doon joxoñ ci ay jamono naan ñu lii baax, lii baax, lii baax, ñoom ñëpp tey ñu nga fële, te li fi nekkoon ñi ngi fi et pourtant waxatuñ. Donc am na ñu bari dañ leen orienté ba tax ñu bàyyi li fi nekkoon. Tey boo xoolee journaliste yi nga xam ne ñoo wër Macky Sall yëpp ñoo nekkoon ci plateau yi daan xarab. Tey loolu yëpp mi ngi waat fi, mais kenn wax maanaam dañoo nit ñi dañ leen orienté, formaté leen ba gëmloo leen ne leen lii baaxul. Te tey ñooñu doon bañ troisième mandat la, tey ñoom ñooy dëggal troisième mandat. Comprendre? C'est que boo gisee tamit ci li nga xamante ni moom la wax noonu ci wàllu ñi ñu jiite ak ñi leen jiital, maanaam ñi nga xam ne ñoo leen jiital.
Ak ñi ñu jiite, problème di am ba ñee bu ñu kee bu waxee, ñii duñu dégg, ñii bu ñuy wax kële du dégg, parce que dafa am intermédiaire yoo xam ne ñoo nekk ci diggante bi. Intermédiaire yooyu nag ñoom ñooy problème bi. Mais nit ñi bu fekkonte ne bi dañuy gëstul seen bopp, Cheikh Bara bi ak son bi ñooy dem, man Cheikh Bara bi maa koy seetantal sama bopp, béti bi moo may orienté wala Fatoumata moo may orienté, mais man maay xoolal kii ba mu doy, peut-être que dinaa gis ci moom lu ma neex lu war a mën a tax ma tànn ko. Waaye loolu mooy li nga xam ne mooy suñu problème. Donc il faut que nit ñi di xool bu baax a baax ñu tànn.
Waaw, man damay faral a wax ni njiit moo xam njiitu réew la wala ki nga xamante ne moo lay jiite ci sa tarixa wala ci sa religion, njiit na la doy. Parce que njiit aussi bu la doyee ba pare nga am confiance ci moom, soit ci doxalinam wala ci waxinam wala ci nangam, parce que nit aussi dina wax nga xeeb ko, du la doy, wala mu wax ragal loola wala dara. Donc je veux dire que ni moo xam njiit yi muy wax ni, j'ai bien aimé li ñu bind noonu ci suuf que ni le nous des politiques et le nous du peuple, c'est pas le même. Donc c'est pas le même parce que bu fekkee dañ naan ñun, ñoom peut-être dañuy waxee ñun seen, mais da ngay xalaat ñi nga xamante ni ñoom la la Yàlla booleel, ñoom la la Yàlla teg ci seen kanam. Te ku mel ni sëñ Moustapha, fa laa waroon a commencé sax, ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu gën a yokk fanam, gën a wéral ko. Daaw j'ai bien aimé, man ay waxtaanam neex na ma parce que sëñ Cheikh, Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom it. Dama doon déglu yu bari ci ay waxtaanam, mais sëñ Moustapha boo xoolee tuuti rek, dégg rek da ngay def ni sëñ Cheikh ay wax, waaye bu rawatina nag nga toog di ko déglu. Kon Yàlla ñu leen Yàlla fayal, di ko ñaanal anniversaire bi mu gën ko di yàgg di feete.
Amiin, amiin, ajaratu, mu ngi noonu.
J'ai bien aimé daaw dafa am benn kii bi muy fête anniversaire am, benn vidéo bu fuité boo xamante ni xaw ma dafa fuité, xaw ma mooy bi mu nekk noonu ci néegam ñu koy indil gâteau yooyu. Dama déggoon nit ñi naan lii waruñu ko def kilifa yooyu. Day tax da ngay gën a am sympathie ci nit ki nga xamante ni nit la. Yooyu day tax da nga koy gën a sopp.
Te façon bi mu waxee sax moom, li nga xam ne li rejoindre sa loolu rek moom mooy façon bi mu waxee ak li nga xam te ni noonu la doxalee, bokk na ci lay fësal ne moom aussi nekk.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.